Tey ci jàll ji rek la nekk de. Bayit bi nga xam ne moo nu gën a jege mooy lan? Sabaxtu xayriya ilal jinaani maa nabi Qurayshin adnaani. Sëñ bi nee na yow la xiyaam maa ngi yonent bi ñooy jiitu àjjana. Sax maanaam nee na maa ngi yonent bi ñooy jiitu àjjana. Sabaxtu xayriya ilal jinaani maa nabi Qurayshin adnaani. Loolu mënuñu koo xam, kenn mënu koo xam tey. Moo tax ki ma yéem mooy kuy tëkkale sëñ Ba, sëñ Tuubaa ak leneen wala keneen. Sama benn waay ndax la dëkk moo la woon ñëw Ndakaaru gii di fi gëj ay jamono nag mu naqari lool. Nee na ma génn guddi ma def salaatal nabi yu bari, def samay ñaan ni Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkab Sëriñ Cheikh Abdou Khadir Jilani ak Cheikh Ahmadou Bamba. Moom nag Xaadir la woon ba léegi sax, sama waay la lool. Nee ci guddi gi sëñ Abdou Khadir Jilaani sëñ Tuubaa feeñu ko, ne sëñ baa ngi taxaw nii ci wetu ndeyjooram, Cheikh Abdou Khadir Jilaani taxaw ci wetu càmmoñam. Ne mu feeñu ko ci iilu sëmbu jën bi, am na wenn doj bu ne seen kanam mu mag. Ne sëñ bi ni ko neen doj wee na jóge fi mu nekk ci barkab Cheikh Abdou Khadir Jilaani fekk suñu fii. Sëñ Tuubaa ko wax loolu. Ne mu ne doj bi jógal fi nga nekk fekk suñu fii barkab Cheikh Abdou Khadir. Ne doj bi ne rëg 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 ni teg. Mun ko neel doj bi na jóge foofu fekk suñu fii sama barke. Mun ko doj bi jógal foofu fekk suñu barke. Ne doj bi ni ñokket ba taaj seen kanam. Sëñ Tuubaa ni ko ni loxo ba bu ma tëkkalee kenn man rek doy naa. Li may wax nag, li may bëgg a wax sax laay wax, waxaguma ko. Ci xaatimatu munaajaat yi bil xatti la. Sëriñ bee ma ci feeñ wax ma ci lu leer. Boo maa ngi ca daara ja. Génn guddi ma gént dem ci barab, am ñu ma àndal ci oto ba takk saa suuf, ñu ne ah, ku bëgg de mën na noo taxaw, ku bëgg a xewlu dem xewlu ji. Ma wàcc ñëw fekk ñetti soxna ñu raxas ay ndab. Man leen ah, man de damaa bëggoon a xew. Ñun ka ñun ma ah, yow añagum sax, toogal, bu noppee ñu xewlu. Ma toog di leen xaar. Bi noppee ñu taaj ndab li, ñu raxas ba sukk rek, ñu seen ñetti góor yuy ñëw, ñetti góor yuy ñëw, ñett. Bi ñu ñëwee ba jub nu, ki newoon ci digg bi dafa xar boppam ñaari ñaari xaaj. Benn xaaj bi dugg ci kenn ki, beneen xaaj bi dugg ci kenn ki. Ñu ñëw bi ñu ëgsee sukk ci ndab li, mu nekk ñetti góor, ñoom ñaar ak man léegi ak ñetti soxna yi. Ñuy xëy ba mu yàgg, benn soxna ci soxna yi daal ni Serigne Touba ak Cheikh Issa Diène faatu nanu. Man ka faatuwul, Serigne Touba du faatu, Serigne Touba du faatu laa ko wax.
Adde Cheikh Issa Diène.
Mu ni ñoom ñaar ñi ma yow ku dul faatu Yàlla rek moo dul faatu. Fu mu ko wax, fu mu ko bind? Sëñ Touba feeñu ma ni ma nee leen maxaa mamaatan xat naxaa nufuusa wali siwaaye saaqoo tan fiisa. Ma wax leen bayit bi, ñun ma fu mu ko def, ban téere la nekk? Sëñ bi ma nee leen maa ngi ko def ci xaatimatu munaajaati bil xat, foofu laa ko def. Li ma mujjee téere ak sama borom ci mbind, foofu laa ko def. Noonu noonu la waxee wolof. Léegi nag kenn waxatu. Bi na fi jeexee mu soppi ku mel ni kër gu mag bu yaatu, mu mel ni dañ maa gane soon, ma leen di gunge ñoom ñaar ba nekk ci bunt bi, ñu may présenté seen bopp. Kenn ki ne ma man maay Cheikh Abdou Khadir Jilaani, kii mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Sëñ Tuubaa ku koy tëkkale kenn da ngaa xamut. Kooku laa yaram. Kuy tëkkale Sëñ Tuubaa kenn laa yaram. Lu sa waay loo fonk fonk sa waay, da ngay andi kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa yi mu wat ko. Saadati la nekk xutat fil azal yaa man kafaaniyel sira maal xasal. Kon texe gi ñuy wax ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla defal na ko sëñ ba noppi. Loolu laay wax ni la moom nañu nekk ci lu ñu digal, bàyyi leen tere rek, jeex na, amatul lu ñuy wax.
Ëllëg ñu xool. Waaye nag bu sëñ bi jëmee penk nga jëm sowu nag moom waxuñu la de, ndax Sëñ Tuubaa kenn du ko dooral, kenn du ko dooral laa wax. Sëriñ bi waxul lu neex waaye na def, bu ëllëgee maa lay garanti, waxul loolu. Lu neex waaye na def, Sëñ Tuubaa waxu ko de. Am na ku ko mos a jox addiya, Sëñ Tuubaa delloo ko ko. Ba mu ko wanee ginnaaw ba dem, sëriñ bi ni kii seytaane da ko mos a yàqal, da koo jaarale ci jigéen, moo tax ma delloo ko addiya. Am na ñu ko mos a bayal, daan bay toolab àllarba, suñu musaana ñor, bu nawet bi ñëwee ñu bay ko, bu ñoree ñu dajale ak jaay ko, dajale addiya ja dem indi ko Sëñ Tuubaa. Ci biir nawet bi nag am jamono benn pël dugg fa ak juróom, ñu jàpp jur ga fay ko am ruur 3 dërëm. Ba tool ba ñoree ñu jaay ko, jël 3 dërëm yooyu boole ko addiya ja lépp jaay ma ak xaalis ba andi ko Sëñ Tuubaa. Sëñ bi foo ko mënoon fekk am na bant bu daan nekk ci wetam. Daawul laal xaalis, bañu ko woon nag, waaye daawu ko laal, ndax bokkoon ci jaayante woon. Sëñ Tuubaa du bañ lu dagan, bañu woon xaalis, waaye da koo jaay ni mu meloon, du gestu, du wicc ay loxoom, du lekk bare gi, noonu la jaayante woon bañ a laal xaalis, waaye taxul woon nag mu bañ ko nag. Bi mu sottee alal xaalis alal addi ci kanamam, mu jël bant ba di jeex nii, di jeex. Loolu ku miin Sëñ Saliou xam nga li ma wax, di jeex ba mu yàgg mu xëcc nii benn dërëm, ñoddi ñoddi ba ci wetu càmmoñam, di jeexaat ak bant bi, ñoddiwaat benn ba ci wetu càmmoñam, defaat ba ñett dërëm, ba jël 3 dërëm, daal ne lii bokkul ci addi ji. Dañ leen delloo ko pël ba leen ruuraloo. Moo tax ba mu ko nee addiya mu ni tamu lew, addiya bu lewul doom benn tuyaaba. Lépp looy fàggu di ko liggéey, na nga fexe nga xool àq Yàlla ca loola ba mu sell, nga door ko jox Sëñ Tuubaa. La ngay jox Sëñ Tuubaa bu sellul doo ci am dara, ñàkk nga sa xaalis, perte nga, maanaam diis ak lees sa xaw na ko gaa yi waxee, moom perte nga, doo am dara yow ma fi am. Li ma lay wax ni la, bi mu nekkee Daaru Salaam, Maam Mor Jaara magam ju baax ja daana jóge Daaru Salaam ñëw di seen di yendu ci Sëriñ Tuubaa, daana jóge Mbàkke Bawol di yendu Sëriñ Tuubaa Daaru Salaam ay jamono. Bu fu musaa nekk ba ngoon jot, sëñ bi da koy boole ay taalibe, toppatoo lu mel ni kafe ak suukar ak wargaag yooyu yëpp, ñu gunge ko ba mu àggaat, taalibe yi dëpp. Benn bis nag mu toog Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi ne ko Maam Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lan nga xam ci liggéeyal bu baax? Mun nga am na wenn wëli yu ñuy wax Cheikh Ahmad, nee na ku ma liggéeyal benn bis danaa la fàggul tuyaabay 70 wëli yu Yàlla nangu seen dund. Mun ko ak kan? Mun ko ah, am na keneen ko wax, waxu ko nag aw tur, danga ne am na keneen ko wax, nee na ku ma liggéeyal benn bis danaa la fàggul tuyaabay 70 borom yi xam-xam yu dund ba Yàlla du nangu seen dund, danaa la fàggul tuyaaba ju noonu. Sëñ bi ne ko ak kan? Mun nga Mbàkke, xanaa foofu doy naa yam. Sëñ bi ne ko kon nag xam leen ni liggéeyal ma amul moroom. Man soo romboon ñu may sàkkatal, nga ni sëñ bi la ñuy sàkkatal fi, xaaral ma ñëw barkeelu ci, nga ñëw tibb ci xat bi, taf ci laat yi, wëndeel takk ko mu dagg, nga di laat la nga tafoon, delluwaat ko fa nga ko jële woon, dinaa bàyyi ba ëllëg mu wutal ko bisu boppam. La nga jot def te yëgul, fàggul naa ci tuyaaba junniy wàll yi. Loolu maam moo Jaara Mbàkke la ko waxoon. Kon loolu laa lay xamal ni la Sëñ Tuubaa mooy kaw mu doon mi. Moo tax man la.